Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Maaleykum mbokk internet Thiaroye ITV, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen baalu àq, di leen baal àq. Yàlla nañu Yàlla boole baal ñu fekkee ko ay déwén yu bëree bëri. Tey nag dañoo jénn ñëw fii si marché Thiaroye, donc duñ def lu dul ñëw seet si ki nga xamante ni moo di jaaykatu tàndarma yu fi nekk, ñi nga xamante ñoo di jaaykatu tàndarma, laaj leen naka la ñuy dundee ak njaay mi si biir weeru koor. Donc duñ def lu dul laaj ñi nga xam ñoo di jaaykat ak jëndkat yi nga xamante ni taamu nañ tàndarma bi loolu. Ku wax tàndarma wax ne am na ay ngëneel yu si nekk yu bëree bëri. Donc duñ def lu dul tàllal suñu micro ñi nga xamante ni ñoo di jaay, ñu wax ñi pourquoi tàndarma bi fës si weeru koor gi ak lan mooy njariñam si biir weeru koor. Topp leen ñi ñu ànd ak suñu caméraman ñi laaj ki nga xamante ni moo di jaaykatu tàndarma bi. Jaaykatu tàndarma fii si marché Thiaroye.
Waaw, parce que tàndarma bi mooy loolu quoi, mais gis nga dafa xaw a seer. Xam nga lu tax mu seer? Parce que frontière bi dafa bari. Bon, balaa mu jàll frais day bari quoi.
Waaw, pour l'instant nii nag dafa xaw a seer nag, ndax koor gi bu xasee jublu si nii moom gars yi dañuy ayaat prix yëpp. Mais bu ñu demee ba nga xamante ni 15 jours yi njëkk yi passé na, dinañ gën a wàññi tàndarma bi. Waaw, et pour l'instant rek dafa xaw a seer nag moom.
Tàndarma mais comme sans dépasse yi ñu koy jaay rek, même bu fekkee kees gi la mooy bu tooy bi, kees gi lii lay jaay. Am na ñu koy jaay 8000, am na ñu koy jaay 8500. Am si ñoo xam ne dañ koy jënd ba pare di réccu la moo tax ñi jënd ko daal te mënu si génn.
Bien sûr, gendarme bi yomb na actuellement nag, ndax ñu ngi jëndee carton bi, ñu ngi koy jëndee 7000 francs, donc ñu ngi koy jaayee 7500 ba 8000 francs quoi.
Tey jii yenn genre tàndarma ngay jaay? Bu wow ngay jaay wala bu tooy wala am na yeneen?
Waaw, tàndarma yi nag boo xoolee am na ay qualité, am na comme bii nii, bi mooy bu tooy bi, am na tamit comme bii tamit, am na tamit comme bu wow bi tamit comme bii nii. Ñetti façon tàndarma yëpp dañ koy jaay si koor gi waaw.
Mais nag tàndarma bu tooy bi moo gën a dox tàndarma bu wow bi actuellement, ndax tàndarma bu wow bi bu dul weeru koor la koy booy di gën di jënd, di ko tagg par détail, di ko emballage ci biir dëkk bi yooyu quoi. Mais nag comme weeru koor bi nii, tàndarma bu tooy bi comme carton yi ngay gis nii ci biir place bi, donc moom moo gën a dox par rapport ak tàndarma bu wow bi ak période bi muy doxee quoi.
Bon, man daal man li ma jaay mooy tàndarma bu wow. Man bu wow lay jaay. Bu tooy bi dama koy jaay, mais temps yi moom bu tooy dafa manqué. Waaw, dafa manqué ci man bi, aw ma ko, mais bu wow lay jaay.
Est-ce que clients yi ñu ngi ñëw bu baax wala?
Waaw, man daga jekku liggéey bi dama fa amoon client man, n'est-ce pas? Am na si ñoo xam ne ba léegi nii ñu ngi jëndee fii rek. Am na am ñoo xam ne fi ñu xas ba jàpp rek jeex na, foo leen jël ba abadan.
Waaw, ins bi nag waaw, ñu ngi si xaw a gis suñu bopp nag, ñu ngi sant Yàlla bu baax nag par rapport ak burul koor gi.
Waaw, alhamdulilah, client mu ngi ñëw moom. Weeru koor bi bu mu commencé ba léegi.
Ñu ngi koy jaay instant bi nii. Premier jour koor yi nag, comme jour bi njëkk a woor ak après jour bi njëkk a woor quoi, mu ngi doon dox carrément. Mais actuellement nii nag xaw na taxaw. Xëy na mun na am nit ñi dañoo jënd suukaru koor ba pare, xëy na ti mun na am daa am lu ñuy stocké ci kër yi ba pare, moo tax mu xaw a taxaw depuis démb ak tey. Mais 2 jours yi njëkk a jàll moom gis nañu suñu bopp carrément. Vraiment loolu moom ñu si sant suñu borom baax a baax.
Ne tàndarma dafa bëri ay ngëneel, xaj na boo ko lekkee dina def dara ci sa wér-gu-yaram ak yooyu noonu.
C'est vrai, tàndarma dégg nañ ci ay ngëneel yu bëri, surtout tàndarma bu tooy bi quoi. Am na ñu ne day yokk fer comme deret quoi, da koy yokku. C'est vrai, parce que tàndarma lu bokk la ci weeru koor, mën nañu wax da koy accompagner quoi, ndax tàmm nañ ko di ko dogee. Gis nañ ko ci fidèle musulman yi quoi, jullit yi ñu bëri bu ñuy dog tàndarma la ñuy jiital. Am na ñoo xam ne sax bu ñuy xadd donc tàndarma la ñuy mujjee. Kon tàndarma day lu ànd ak weeru koor la quoi. Kon moo tax bu weeru koor bu ñëwee dañ ci sentir suñu bopp.
Waaw, parce que tàndarma tamit bokk na li nga xam ne dañ ko sopp ci koor, ndax yéen bi moo ko digle pour di ko dogee sa koor. Waaw, moo tax ñu bëri dañ koy utiliser si koor gi, même bu dul koor sax ñun dañ koy jaay, mais koor gi nag lañ koy gën a jaay. Ba pare tàndarma boo koy lekk doo gaaw a fàtte, surtout mag buy naax ni boo koy lekk après day wàññi sa doo doon naax. Ki gaaw a fàtte ni boo koy lekk du gaaw a fàtte. Waaw, yooyu la xam naa ko si tàndarma man.
Tàndarma moom dafa nekk lu baax rek. Waaw, parce que nekk loo xam ne war nga ko gëj a lekk, maanaam comme instant bi boo ko lekkoon tey nii toogaat 5 jours, maanaam waroo ko gëj a lekk daal, lu baax la daal laa siy dégg.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.